18 safar, màggal gu mag gi.
Bismillahi fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax, bàyyi la nga ñëw di la ziare.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo te di la siyaare itam, di bég ci sa teewaay fii ci ëttub ko Sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu.
Ku la xam xam la ci diine gi, xam la ci yoon bi nga nekk di si bay waar bu baax a baax a baax. Ñu fekk la fi nga xamante ne mooy kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Màggal Akhlaq. Tey nan ngeen waajalee màggal gi, incha Allah?
Waaw, ni ñu koy waajalee de mooy ni ko borom diglee rek, ndax Sëriñ Tuubaa mooy borom màggal gi. Màggalu Tuubaa mooy màggalu Sëriñ Tuubaa. Li tax ñu naan màggalu Tuubaa, Sëriñ Tuubaa mooy borom Tuubaa, moom moom màggal gi. Kon màggalu Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi ni mu koy waajalee muy Sëriñ Abdou Karim mooy ni ko ñëpp waajalee. Mooy sëriñ bi dane képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la, bu bis bi dellu seetee li tàmbale ci ginaar ba ci gileem nag ma ko ci defal. Waaye wàccaayam moom yëg gum yëg bis bi ne li muy jox jaam ñi Yàlla di ko nangul ci bis bi la koy jëlee. Dana koy wax it ci Kazu Rajab màggalu Sëriñ Fallu. Danay wax sax ne sama diggante ak màggal gi bëgguma kenn ku ci dox, ndax mënuma koo jënde kenn. Mooy bu nekkee ci liggéey bi rek di toppatoo, bu ko nit ñi bëggee sonal loolu leen di wax, ngir wan leen ne leen it li ngeen fiy sàkku si Yàlla di leen defal tawfiix ci ñaari bis yooyu laa ko jëlee. Mooy fonk borom bis yi moo may loolu. Kon mooy waaj ko ci lépp rek, defari tëddukaay ba mu taw féexe, defar dal yi, su ko defee jaami Yàlla yi yëg ne seen jëf ci moom lañ koy jaaree, ñuy indi seeni gàtt muy ay nag, ñii di indi ay xar, ñii di indi ay ganaar, ñii di indi njëgu soble, mooy addi yi nga xam ne xaalis lay doon. Su ko defee lépp mu dolli ko ci bis bi rek, ñëpp boole ko bokk ko jariñoo, tawféex yi wàcc. Noonu daal lañ koy waajalee. Ba pare mu jël kàddoom it wax ne waañ wi nga xam ne fa la ñuy toggee, jigéen ñi nañuy xàjjaloo góor ñi. Barabu siyaar yi it kasaalika. Bay wax ne dal yi nañuy séparer góor ñi ak jigéen ñi. Loolu lépp da ciy insister ngir wane ne bis bi noonu la. Te bu ñu xëyee nañ jàng alxuraan, da koy wax jàng alxuraan, nañ jàng xasaayit, nañ def salaatu ala nabi, nañ def sikrullah. Nee na koo te bàyyi jalaw jalaw ji. Noonu daal la koy waajalee.
Lan mooy njëriñu màggal dëggantaan? Lan la nit mën a am njëriñ ci màggal dëggantaan?
Waaw, njëriñu màggal nag fi ne kenn mënu laa wax nu mu toll de, ndax cant la. Te suñ boroom moo ne la in sakartum la azidannakum. Giñ naa ne bu ngeen ma santee, giñ naa danaa leen dolli. Ndolli loolu nag kenn mënu laa wax ne fii la yem. Foo ca yem rek yaa ci yemale sa bopp. Moo tax sëriñ bi li mu yëg diggam ak boroomam Yàlla defal ko ko, tam yëg ko. Dayoo bi mu toll tax na yëgu ci lu dul ak cant diggam ak boroomam. Musta wax ne kaay leen jàppale ma bant bi, musta wax ne kaay leen toxalal ma lii, musta wax ne jot li ma téere bii. Xanaa mooy bëgg dara nit daw yët ko ko, waaye si musta def loo kenn dara. Waaye cant gi la masa wax ne kaay leen sant le ma Yàlla. Kaay leen sant la ma Yàlla nag bokkut ak kaay leen sant ma. Am na sax ñoo xam ne ñi ngi dem bay wax loolu, waaye sëñ bi waxul loolu de. Daf ne bis bii nga xam ne li ma am te ngeen am ko mu jóge sama liggéey bi, bis bii li ma ci am ci laa ko am. Bis bi bu dellusiwaatee na ma ñëpp santale Yàlla. Daal ni li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem, lu ci waay man na ma ko ci defal. 18 mooy li tàmbalee benn fanab safar boobu ci bis bi 18 suur la. Boo xoolee li dagan li tàmbalee ci ginaar ba ci giléem 18 tànk la am. Fi ne ginaar ñaari tànk la am, bëy ñaari ñeent tànk la am muy juróom benn, xar ñeent tànk la am muy 10, nag ñeent tànk la am muy 14, giléem Ñeenti tànk la muy fukki tànk ak juróom-ñett, maanaam muy 18 safar. Ba pare 18 safar na tolloo ko xayun ji firi aji dund. Xayun àllonk juróom-ñett yaa fukk muy 18. Kon wane na cant gi day sax ba dakk dakk ba faw ba ca kanam suñu borom dañ ko fay def. Loolu fi ne ay sew-sew la yu ne ci biir.
Doy waar kay, secret yu doy waar.
Sëñ bi daa bañ bidaa ba ne is jumia al xayru fi littibaai wa jumia sarru fi libtidaai. Daal ne yiw yëpp ñu ngi ko boole ci topp sunna, daal ne ay yëpp ñu ngi ko boole ci topp bidaa. Bidaa mooy lu ñu sos ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëf nag yonent bi mën na ko bañ a def tam rafet, kooku kenn du ko dàq. Buñ ko jàppee bidaa la yoon la Seydina Omar waxoon, ni'mat haadihi l bidaa, ni'mat haadihi l bidaa. Bidaa bi de kon bidaa bu rafet la, mooy bi mu sosee taraaweex, mooy ñu dajale ci jàkk yi di julli julli taraaweex, muy julli weeru koor yooyu muy naafile yi. Ñu ne ko lii yonent daa ko def ndax yonent këram laan jullee, mun leen kon nihmat haadihi l bidaa, kon bidaa bi de bidaa bu rafet la.
Dëgg la.
Sëñ bi nag woote gi mu woote màggal gi ak cant la waxoon, ngeen sant la ma yàlla. Mag ñi dem ba mel luy jaawale loolu, di ko tuddee tabaskiwaat. Mag ñi tuddee wuñ ko woon tabaskiwaat ngir jàpp ne moom la, waaye dafa niroog moom, ndax ginnaaw bu yoor yoor jotee ñuy rey di teg, mu mel noonu la tabaski demee.
Ak benn yeeg rey.
Moo taxoon ñu ne lii de tabaskiwaat la. Sëñ bi ci bañ bidaa bi xam na intention bi tax murid yi di ko wooyee noonu, xam na ne jublu ñoo ne tabaskiwaat la, waaye dañ ko koy tuddee nii ngir niroo gi. Bañ gi bidaa tax mu woo leen ne leen kon de leen ko wax màggal. Cant gi moo rëy bañ di ko màggal. Màggal mooy fooral fa nga ca sa xel toll ak sa xalaat ak sa xam-xam.
Waaw, dëgg la.
Yàlla kenn mënu ko màggal ba jot dayo bi mu yor, waaye da ngay màggal ba fa nga ca mën a yem rek. Moo tax sëñ bi daana wax ne Seera Faal ku mu raw ci yow man lii la rawee, muy sopp ak màggal. Léegi nag sëñ bi buñ doon wax ne cant gi, wax li mu wax ne ginaar bi ci giléem la dañ lay indil werse, te werse hujja la, maanaam bu yàlla wàccee werse hujja lay doon ci jullit ñi pour ñu jëfandikoo ko. Moo tax julli doon farata. Wa aqimu salaa fi'lu amrin la, al amru yadullu ala al wujub, kon daa war. Wal buduna ja'alnaha lakum min sa'airillahi lakum fiha xayrun faskuru smallahi alayha sawafa fa isa wajabat junubuha fa kulu minha wa atihimul xaani wal muxtarra kazalika saxarnaha lakum la'allakum taskurun. Sunu boroom dane li suur lépp te dagan def naa ko muy ak jaamu yàlla ci yéen. Daal ne bu ngeen demee ba war koo jëfandikoo na ngeen ci tudd sama tur, mooy na ngeen ne bismillah, mooy daganal lépp lu dagan lu ñu war a rendi. Daal ne bu demee nag bu ngeen ko toggee ba mu dem ba ñor nag na ngeen ci lekk te leel ci ñaari nit ñi, ñaari xaaraankat yii, kii xaaraan ba pare di baj-baj yi nga xam ne kii day xaaraan, wala kii xaaraan ba noppi yuur jël ay butam ne ko xuj ci barab nga xam ne kii day xaaraan, mooy mu'tar. Suñu boroom nee na tàggat naa lépp lu dagan ngir ngeen man ma ko sante. Daane lan yanaala llaaha luhumuhaa wala dimaahuhaa, ndawal gi ak deret jëm siwut ci man, kon loolu mooy cant gi. Moo tax sëñ bi ne li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waay man na ma ko ci defal. Léegi nag loolu li sabab bi, xam naa ne bisub tukki bi sax danañ koy wax, waaye bisub tukki bi tiis la, ndax bàyyi sa njaboot dem te tiis dañ koy muñ di ko sant ci xol, waaye bu ñu ko fësalee ba mel ni ak feet kon xamuñu tiis. Moo tax sëñ bi bi mu déparé yàlla waajal na sóoratul Lawaani la am ci laaya, mbari yëpp suqu lañ ba may kaabal, man sàkka fi zalika fal yu jarribi wa man yu jarribi ba bi taqarrubi. Nee na ñëpp ay suq lañ, Bàmba rek mooy kaabal bi. Daal na ku weddi lii na nga ko isin, boo ko isin da nga deltu ginnaaw. Boo bëggee mel ni Sëñ Tuubaa Ismaël fi mu jaar, Sëñ Musaa Ka mu wax loolu. Sóoratul Laxwaan la am ci laaya mooy 285 aaya. Moom lañ ko teg ci ay nattu. Bi mu déparé 1895 ba ni muy demee Gabon ba 1902, di juróom-ñaari at yu manqué tuuti wala yu teg tuuti, saa yu 18 safar jotee ci jamono jooju, 200 natt ak 85 yi dañ koy def ñaar, muy 500 yu teg, ñu teg ko ci benn bis bi, 18 safar yi, mu yendoo ko ba ngoon, ba jant bi soñ, doog koo teggi, tàmbaliwaat benn benn yi. Bokk na ci natt yi, ñetti gaynde la sëñ bi dajal. Gaynde gii ci kër sëñ Saliou muy Madal Fawseyni, ak gaynde gi ci Ndar, ak gaynde gi ñu koy booleel ci Gabon. Gaynde gi ci Gabon nag dafa kiimaane, ndax biñ ko waajalee dañ ne ko demal nga dugg fee. Sëñ bi ci xam gi Yàlla ak ragal gi Yàlla ba faaleetul dara lu dul Yàlla, mu dëgg tànk yu dëgër wuti fi gaynde gi nekk. Sallallahu alayhi wasallam kar ko na ko bul dugg te dugguma. Bi mu taxawee nag ngir ndigal li, tubaab bi defe na daa ragal, fekk Rasulullaay moo wax ak moom. Bi Yàlla dogalee nag am tubaab bu dem na day jéem a yorlu ba xam lu tax sëñ bi taxaw, gaynde gi kooku la njëkk a fàdd. Gaynde googu da doon fàdd di fàdd bañ mujj ko dóor bal. Biñ ko dóoree bal, fekk dañ ko luye woon. Ki leen luye ne dama leen di porte plainte, sama gaynde ngeen rey. Moo tax sëñ bi ne fustu bi ax si samanin laa taksudu silaatuhu wali laanal asadu. Man Yàlla may na ma, ma am njëg goo xam ne ci gaynde gii njaay ma du lam mukk. Dal ne Yàlla nooy la na ma gaynde. Natt yooyu nag moom lañ koy teg ba 1912 mu nekk Ceyeen. Jógee Ceyeen 1903 Mauritanie ñu koy teg ba 1907, mu dellusiwaat Ceyeen 1907 ba 1912. 1er janvier 1912 la jaar fii dem Jurbel. Bi mu nekkee Jurbel, ba muy dem Jurbel nag, mu ne raamoo masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasuhu waradan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Dem gi may dem Jurbel, su fekkoon xam nañ li ma fay amee duñ ma fa yóbbu. Daal ne xanaa xamuñ ne sama dem Jurbel ñoom seen ak dee la, ñoom tubaab yi mooy génn ci la ñuy génnee réew mi dee ba faw da dootuñ dundati. Te man Yàlla dafa ma fiy desal sama mbir te dama teral ba faw. Bi Yàlla dogalee mu ñëw Jurbel nag 1912, ñu di ko teg nattu yi ci bisu 17 safar saa yu jotee, di ko teg, di ko teg 1921, muy safaru bam sa sin junnatun, ci la waxee ne lépp loo xam ne mooy nattu bis boobu lañ ma ko teggil. Bi mu xëyee bay waajal nattu yi lañ ne ko nag tey ak cant rek am. Mu ne ah, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne sa borom yëg na ne nag sa digganteeg moom nag feeñal cant gi, ndax li ngay sàkk woon lépp teg na ko sa loxo. Mu woo sëñ Moulay Bousso ne ko demal ndax am nga daamar. Daamar ñun suñ ko mosaan wax dañuy defee ne oto la ñun ñii, waaye daamar mag ñi liñ juloon mooy ñi borom ñeent tànk rek. Mu ne ko am nga fi bëy wu giir. Mu ne ko demal nga soppil ma ko am xaaf. Mu dem ci windi séeréer yi ci pël ci modaay, fa la ko soppee indil ko xaaf mi. Mu ne ko rendi ko. Moo tax Cheikh Béthio bi mu laajee Serigne Saliou ne ko màggal gi wan waxtu la, mu ne ko yoor yoor la. Mu ne ko yoor yoor mooy, mu ne ko li ñuy wax 8 heures jëm kaw mooy yoor yoor. La waral loolu mooy xaaf bi waxtu woowu la ko sëñ bi rey. Sëñ bi bi mu koy rey li Alxuraan wax la wax, dana sëñ Mulaay, sëñ Mulaay li muy jàng-jàng sëñ bi da ko fàttaliwaat. Sëñ Mulaay boo ko joxoonam xar di ko ren loo dana ci wax bisimilah ndax kaang la fóore la. Waaye sëñ bi dafa bëgg a répété aaya bi tax mu ne ko boo demee na nga ci tudd turu Yàlla te fasal ma ci ak cant. Te boo noppee ngeen wut lu ngeen ci togg, mooy fakkuloo minhaa. Nga def ñaari xaaj mu génn, mooy li ma waxoon léegi. Ñaari xaarankat yooyu nañ ci génn. Comme ni ko Alxuraan waxee. Sëñ Tuubaa du def répétition. Mbirum Yàlla bu wàccee wàcc na, ku agsi da ngay gën a rafetal ak a taaral kay. Waaye dootu répétition du am. Léegi nag ba mu ko defee ba noppi la woolu sëñ Balla Faali Jeng ne ko waxal ñëpp ne leen bu dellusiwaatee di tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye mën na ma ko defal. Kon daal loolu mooy cant gi. Bu ñu xëyee toog nag ba def ndigalu Sëñ Tuubaa li mooy bernde, bu ñu neexee rek jël suñu kurus di wérd, jàngal Alxuraan ak a sikkar, di dundal bis bi ba bis bi jeex. Moo tax ki ñu séqal nee na fustu xayaatan laa tura li xayri Mu'jizatan baanat li usni xayri. Nee na Yàlla jox na ma dund goo xam ne dootoo gis keneen ku am dund gu mel noonu. Daan la ko waral nag mooy kiimaan la ñeel yonent bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di teewlu suñuy wax, di gis suñuy jëmm, ñi ngi lay siyaare bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Galas, suñ ko mayee tuuti rek, ku la xam-xam ni nekkoon nga ak Serigne Saliou, waaw, nekkoon ci daaraam, ñu bëggoon a xam tuuti rek, tuuti rek, nan nga daan dundee ak Serigne Saliou jamonoy màggal?
Xam nga sëriñ bi daf ñu daan wax ne yéen bu leen di ñëw Tuubaa di jaxasoog nit ñi. Booba nag la ko waral mooy tërbiye gi la, kuy tërbiye du jaxasoo. Daal ne bernde gi nga xamante ni bi Yàlla sëriñ bi digle na ko ci yéen laa koy séqal, di ñu indil ay xéewal ci daara ji. Waaye du tee nag ñun ñi nga xam ne jëwriñ lañ doonoon daanañ dem ci moom màggal gi sës, ndax yi ngay lijjanti doo ko ànd ak gone yi nag dem màggal yi. Bisu màggal moom mbégte la daan yendoo. Daana waxal boppam sax ne nit daana am tawféex ci sëriñ bi, bëgg koo sàkku ci sëriñ bi, waaye day bàyyi ba màggal jot, ndax sëñ bi waxtu wu ne day tabe, waaye màggal nag la tabam di gën a yokk ak gàmmu. Sëriñ Saliou itam nattoon nañ ci moom loolu, li muy tabe tabe màggal la tabeem daan gën a yokk ak gàmmu. Ba da daan yendoo, daa daan toog ba mu yàgg sama jékki-jékki laaj ne nañ ma xool biti ba xam nit ñi màggal si ñoom déet. Bu ñëwee ne ko ah Mbàkke, biti bi day ngi fees dell, waaye da nga gis mbégte lay ni ci moom. Loolu nag dara waral ko lu may fonk ndigal li nga xam ne moom la magam ju baax ji joxe woon, muy fekk si gi Tuubaa, te lépp di tawféex Sëñ Tuubaa. Te wax nañ ne man nettali nañ ma ne soxna Aminta Amar bi nga xam ne mooy waajur sëñ Moustapha Massamba, di waajuru sëñ Mamour Anta Sali mi nga xam ne mooy xalifaam, muy xalifa sëñ Massamba. Man góor gu jege woon sëñ soxna si moom ma wax ne ma soxna si mas naa toog benn bis ba mu yàgg mu ne nañ ma génne ma xool màggal gi nit ñi. Ñu génn rek mu daanu jël daal ne sëñ bi day waxoon na ko ne màggal gi danañ dem ba sama dëkk ba fees dell ak i nit. Waaye loolu mooy li sëñ Fallou nekk ci biir sëñ Tuubaa, moo tax sëñ Fallou loolu xam ko ba tax mu indi fii. Te sëñ biir waxoon na ne sukuru illaahi xaana fi turabi min baax di jamili sabri sabri fi ixtirabi. Sama sant gi may sant Yàlla dana sax ci sama suuf sax muy Tuubaa. Daal ne ginnaaw bu ma tumurankee ba noppi. Kon mooy lii sëñ bi da ko woote woon ñu koy defee ci kër yi, waaye ndekk fii rek la màggal gi jëm si woon, moo tax sëñ Fallou indi ko fi. Sëriñ Saliou yi tamit bi mu doonee xalifa la synthèse daal ne Sëriñ Tuubaa ne li tàmbalee ci ginaar ba ci gileem lu ci waaye man na ma ko ci defal. Am na ñoo xam ne Cheikh Béthio da leen mas a romb, ñu daal ne ah kii de ñetti nagam yi mu jënd di ko wane ci mbedd yi. Cheikh bi tolluwaayam ci diggam ak Sëriñ Saliou ak li ko Sëriñ Saliou defal, mu gëm wax ji ne ah ñii de wax nañ ma dëgg, ñii de yedd nañ ma. Fekk na booba la ko waraloon mooy day bu ñëwee ba Ndindi gii camion yi dootuñu mën a dugg ci dëkk bi, moo tax ñu di ko dàq ndax mu mën a jaar ci mbedd yi mën a gaaw a dem. Nga xam loolu rek moo doon sabab bi. Yàlla dogal it bi mu ñëwee ci Sëriñ Saliou dane ko Mbàkke damaa ñëw di la tuubal si. Sëñ bi dane ko loo def? Mu ne ko ah nag yii nga xam ne yaa ma ko sax muy ak cant, ma di ko defal Sëriñ Tuubaa ci sa ndigal, jënd ko, ma dégg ñuy wax ne ñetti nag yi ma jënd di ko wane, ma tiit lool tax ñëw ngir nga jéggal ma Mbàkke. Sëñ bi ne ko ah defoo dara de, daal na ko wéyal de, dañ laa bëgg a taxawloo rek waaye wéyal de, salaaw yooyu ñuy wax yëpp dara ñoru leen ci, dañoo bëgg rek nga bàyyi ko, te boo ko bàyyi ñu ne xamoon na ko wala da koo mënutoon, waaye wéyal de. Daal na Sëñ Tuubaa noonu la ko bëggee. Kon sëñ bi noonu la ne nan daal mel ci màggal. Am na màggal koo xam daa toog mu yàgg mu ne nañ ma jëndal ay xar ma dolli ko ci li ma jëndoon ak liñ ma joxoon, ndax bés bi lépp loo xam ne nit def na ko ci ak bernde doyul. Àgg na ci ne bés bi Sëñ Tuubaa fonk na ko fonkel goo xam ne bu ñu demoon ba àgg ci màggal ba ca ëllëg sa Tuubaa gépp di ay naafi ndawal joxaguñ Sëñ Tuubaa ak xam. Kon àq ji bis bi yore moom rek ko man. Ak cant moom amul yàq, yàq nag Yàlla bëgg ko, waaye ak cant bëggu ci. Fii may wax ak yow nii sax defar ndawal gi ba noppi jël ko ab kël bu romb la nga sànni ko sax ci la bokk, amul xeej ak seen, loolu ci la bokk. Fu ne bu ñu defee nit ñi képp la Ab kël bu romb la rek nga jël dogu ndawal sànni ko mu for ko dem, loolu ci cant gi la bokk. Xam nga lu tax ma di la ko wax? Yonent Yàlla Suleymaan daa mas na Yàlla dama lay sant. Cant moom képp ku ci génne bernde xamoo cant gi. Ba ko Yàlla ne te ngaa bañ a def la, mu ne ko damaa bëgg a bernde lépp loo yor, loo bind. Suñu borom ne ko ah, te ngaa def li nga man. Mu wax loolu, suñu borom ne ko bismillah. Muy togg, ngelaw li di ko upp comme frigidaire, mooy ruqaa boobu ko Yàlla joxoon. Jinne yi di togg nga xam ñoo gën a gaaw fit, mën nañoo teg cin léegi togg 80 junni yi cin léegi ci 3 minute. Ñu def ba mu dem ba defar man defe ne léegi mbir mi mat na, mu jël nag daal di teg daal ne Yàlla bismillah. Am lu ne bu xeeti ci géej gi rek mar lépp taxaw. Mu ne ah waaye yow ku doy waar nga de, lu si maanaam xéwal yi noo ko def? Mu ne ko ah mbaar daa jeex. Mu ne ko déet, yow kay li fi nekk lekk nga ko. Mu ne ko déet, yow kon rey nga ma, ndax man li ma daan lekk genn wàll gi moom nga ma jox. Kooku mbindeefu suñu borom ci la rot nag su jootal boromam, xam ne ku dul Yàlla lott nga. Moo tax Sëñ Tuubaa xam ngi Yàlla tax mu ne ibaadatu kulli ayat sukuri fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an sibi. Samay sa may yi nga may yow suñu borom daf maa lottal ba mënumaa sant ni ma war a sante. Moo tax Sëñ Tuubaa woote ci, moo tax mu tënk ko daal ne lakal hamdu, li ma mën a wax daal mooy maa ngi lay sant. Kon ku ci dugg rek ci sant cantu Sëñ Tuubaa nga dugg. Fi ne maa ngi xamal murid yëpp di xamal sama bopp ne képp koo xam ne jëfandikoo nga cant gi ci loxob Sëñ Tuubaa nga ko defee, ndax ak cantam la, du suñu cant. Dañoo woo ngir ñu santale ko, waaye li ci suñu tawféex mooy ci jëmmi Sëñ Tuubaa la ñuy sant ñun, ndax ci cantam lañ dugg. Kon Yàlla nañ ko fekk déwén yu bari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf.
18 safar, màggal gu mag gi.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.